Loolu amul sens. Moo tax lees war a wax bari na de. Hélas, doxal.
Hélas.
Am na solo, voilà. Xam naa fi mu daanele fi lay jël rek mooy que ni malheureusement pour nous, li ëpp ci Africains yi, nous pensons que la vérité sonne blanche, comme le disait Cheikh Anta Diop. Ñun jàpp nañu ni maanaam dëgg moom tubaab bi rek moo ko war a wax. Malheureusement, quand est-ce que la vérité cessera pour nous de sonner en tout cas blanche à nos oreilles? Loolu mooy laaj bi nga xam ni jamono jii nii kenn ku ci nekk ci ñun war nga koo maanaam samp laaj ko sa bopp. Mooy que ni tey nos corps de contrôle, IGF, Cour des comptes, mais ñu nekk ay corps de contrôle yu sérieux yoo xam ni tey, et puis sujet bi nga xam ni moom moo waral yëf yi muy dette cachée ak déficit budgétaire bi nga xam ni maanaam loolu, au-delà de leur crédibilité, tey ñoom bu ñu demee ba ci dugg sax danañ ñu xalaat maanaam stabilité wu pays bi, maanaam stabilité wu dëkk bi ñoom ci boppam, parce que fi la ñu dëkk, ñoom am fi ay njaboot, seen njaboot jàngee fi, ñu am fi ay bien. Ban intérêt la ñu am ti ñëw toog janook les Sénégalais ñu leen maanaam am na benn dette cachée boo xam ni Macky Sall bàyyi na ko fi bu toll wala lu ëpp 7000 milliards de francs CFA ak benn déficit budgétaire boo xam ne loolu maanaam waxuma la sax mën na jouer ci seen crédibilité bu fekkoonte ni li ñu wax du dëgg, mais mën na jouer tey ci suñu stabilité ñun. Ñoom ban intérêt la ñu am ci loolu? Ba tey j'ai mal quand je vois des journaux nga xam ni bi suñu corps de contrôle yi génnee, xam nga bu fekkoonte ni tey Ousmane Sonko, le président Diomaye, te mu même bu doon président Diomaye la, Diomaye c'est une institution, mais ñoom ñëpp mën nañ leen accorder bénéfice du doute sax pour wax que ni xëy na ñoom ay politiciens lañ, mais nos corps de contrôle, IGF, Cour des comptes, des gens sérieux ak rigueur boo xam ni maanaam kenn mënu ko naatable, def seen liggéey ak sujet bi ni mu sensible, ñu gën a redoubler maanaam de vigilance pour pare maanaam def seen conclusion, wax effectivement que ni y a une dette cachée. Am ñu taxaw fii ci réew mi pour ne ndax naan daf di taxaw fii ci réew mi ni ñoom loolu ñu wax du dëgg, weddi suñu ay corps de contrôle. Am ñu taxaw sax bay dem daan di poser wu des questions naan loolu naka la mën a amee te FMI yëgu ko wala leneen leen. Léegi tey nga gis ni ñoom ñëpp ñu doon wax loolu, que muy TFM ak journaux yi bari. Xoolal journaux yi tey, am na ci ñoo xam ni sax tey dañu maanaam dañu siisu, te pourtant ci njëlbéen ga ñoo fi taxawoon naan gars yi la ñuy wax du dëgg de, mais tey FMI génn na jox Ousmane Sonko ak ay ñoñom dëgg, ñu lànk ne duñu ci wax. Mais ñeneen ñi malheureusement ñoom leen suñ corps de contrôle yi wax doyuñu. Bu fekkente ne ñun ñoo mën a xeeb suñu biir ci suñu bopp, mais naka la ñu ñeneen ñi mën a respecter? Qu'on se dise la vérité. Tey nos corps de contrôle, maanaam ñi fi nekk jàng fa ñu war a jàngi. Tey ji FMI gee directrice ba fa nekk, ñun am nañu ay kàngam yoo xam ne mën nañu toog à sa place di def lu raw li muy def. Kàngam yooyu ñu am leen ci réew mi tey defar Cour des comptes. Cour des comptes, gisuma corps de contrôle bu ko gën a sérieux, gën ko crédible ci réew bii nii. Xam nga lu ñu dem bañ tudd ko ci suñu constitution, nga xam ni maanaam loolu dañ ko daganal ci suñu constitution. Mais loolu lu ko gën a crédible man gisuma ko ci maanaam ci miim réew. Mais malgré tout ça gis nga ñoo xam ne taxaw nañu pour mettre en cause maanaam conclusion yi nga xam ne ñoom am nañu ko ci wàllu woowee. Il a fallu que ñoom ñu xaar ba ñi nga xam ne ñoo di waa FMI, muy seen directrice boobu toog te Washington, nga xam ne ñoom ay complice lañu effectivement, parce que man gëm naa ni lii mënu leen a rëcc. Taxaw dem ba dañu dem ba amatuñu pexe. Parce que xam nañu ni ay gaynde la ñu jàkkaar lool.
Effectivement, loolu mooy dëgg de.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ah oui.
Avant muy wax loolu, xam nga li mu wax, c'est extrêmement important. Xam nañu Sénégal potentiel bi mu am jamono ji. Gars yi ci lu ñu toog, ñoom dañuy bañ a ñaaw ci xare bi. Ñoom bokkuñu ak Macky Sall. Ñoom xam nañu ne Sénégal tey maanaam bërigo ci mbartal la. Fi mu ne nii, bu soob Yàlla bu mu dem ñàkk bu mu dem mu ni tey ñoom ñi jiiti réew mi am nañu chance su Sénégal am ay potentiel yoo xam ni maanaam bu ñu amee tuuti organisation, ñu structuré, ñu structurant, tey jii bu ñu doxee tuuti rek mën nañu def ay résultats yi am solo. Loolu waa FMI ñun jëru ngeen ñu ko wax, ñun ñoo leen ko njëkk a xam d'ailleurs, parce que ñun xam nañ ñi nga xam ne ñun ñoo leen fal, parce que ñoom suñu njiit yi dañu am la bénédiction du peuple. Mooy que ni ñoom yëf yi li muy tar tar tar, li muy metti metti metti, maanaam askan bi dañu ànd ak ñoom di leen gunge ci li nga xam ne moom la ñuy nekk ci traversé jamono ji nii. Nga gis ne tey xoolal waa TFM tey bi ñu xëyee ba suñu corps de contrôle yi Ba li ñu wax mu leer naññ, gouvernement bi ñëw toog, Ousmane Sonko ak ñoom wax ko mu leer naññ, mosuñu koo gëm ba tey benn tubaab bu xonk cur taxaw fële wax ko. Léegi ñoom ñu soogay accepté parce que FMI moo wax, ñoom après ñu soogay accepté que ni lii ndeke dëgg la woon.
Ñu koy gëm. Non. Billaay.
Mooy que ni ñoom moom bu ñuy ñenn ñi bu ñuy wax moo complexé, da ngay xam que ni carrément ñii ñoom ñoo ko moom, parce que ñoom dañu complexé ba ñi nga xam ni tey ñoom ñooy seen ay frères.
C'est honte.
Jàng ba am xam-xam, tey ñu teg ay corps de contrôle dugal leen fa, ñu ay Sénégalais comme ñoom, mënuñu leen a gëm. Mais xam nga ko ñuy gëm, mais tubaab bu xonk cur boo xam ni ma nga toog fële. Te pourtant ñii ay liggéey yu mucc ayib la ñuy def. Nga gis leen maanaam ñu toog seen plateau yi naan voilà, léegi il faut que nag gars yi nañu situer les responsables. Ah, maanaam léegi ñoom lañ koy soogay gëm, léegi lañ koy soogay comprendre quoi.
Tey boobu la ñu maye de, tey boobu la ñu maye tey.
Nañu situer les responsables, après ñu topp gars yi, parce que ñun mënuñu fay det bor boo xam ni bañ koy leb yëguñu ko wala gisuñu ko, ainsi de suite.
Ñu néew ji waaw. C'est extraordinaire.
Alors que tey ñii fi toog yàgg nañ leen a wax ni Macky Sall bàyyi na fi bor bu ñu nëbbu boo xam ni ñun ñoo ko nar a fay, suñuy doom ak suñuy sët ñoo ko nar a fay. Xam nga ñu ngi koy démb rek, maa ngi ci ñëw, nga xam ni ñun ci li fi Macky Sall bàyyi rek, nga xam ni c'est catastrophique. Te dama jàpp ni loolu rek doy na pour ñu topp Macky Sall li nga xam ni maanaam moom moo jëm ci haute trahison. Xam nga tey Macky Sall, nu mu tuddati sax, ana fu ma ko bind. Xam nga tey Macky Sall, bu ñu dikkee ci budget du Sénégal pour 2026, nga xam ni gars yi dañu prévoir 5932 milliards de francs CFA. Suñu ay dépenses war a toll ci 6075 milliards, mooy li ma expliqué dem, nga xam ne dañuy am déficit bu toll ci 1245 milliards. Waaw, léegi yow ci année bi nga xam nga gis ni maanaam yow say recette mooy li nga xam ni moom nga mën a am ci dépense, ci recette fiscale yi ak non fiscale ak dons yi, soo ko boolee lépp lépp 5000 milliards la moom nga mën a am. Maanaam mi ngi mel ne salarié bi, maanaam bu weer deewee moom 100 000 francs lañ koy fay, mais dépense am yëpp bi mu ko calculé lépp lépp, maanaam li mu war a calculer, li mu war a dépenser ci weer bi, 150 000 francs la, te bu weer deewee 100 000 francs dong la war a am. Kon manqué na 50 000 francs boo xam ni daf ko war a Daf ko war a wuti.
Ñu ko war uti.
Ba léegi yow 50 000 francs yooyu nga dem ko war ko wuti, ñu ni la bàyyil nañ la fi bor boo xam ne, xam nga 100 000 francs nga am, bàyyi nañ la fi boru 80 000 francs boo xam ne ci weer bi nga ko war a mën a fay, nga ko war a fay.
Bokkut ak 50 000 nga war a uti pour matali.
Muy Pour combler.
C'est extraordinaire.
War nga wuti 50 000 pour combler.
Waaw.
Te en même temps am nga boru 80 000 boo xam ne moom nga war a fay.
Am 80 000 yoo war a fay.
Mooy nu mu tuddati?
C'est grave.
Mooy remboursement de dette bi nga xam ne mi ngi toll ci 4307 milliards. Xam nga ku am ku say recette toll ci 5900 milliards et quelques, nga am dette bu toll ci 4307 milliards, lan moo ciy des? Nga gis ni ñoom, te pourtant ñàkkuñu koo gis de, ñoom gis nañu ni Macky Sall maanaam lii la bàyyi ci réew bi, mais dañ ci gëmmu seen ay gët. Il a fallu, parce que FMI, quand FMI parle, mais tout le monde écoute. Quand FMI parle, tout le monde écoute.
Dëgg la. Waaw.
Léegi nag ñu bàyyi ba dam bi wax, après am na sax ñoo xam ni seen mauvaise foi génn nañu naan FMI waxul dette cachée, mais dette mal déclarée la wax.
Effectivement.
Loo xam ni ñun ba ñu dalee jàng, jàng nañ ba am bac, li paa bi doon wax, jàng nañ ba am tribunal France, jàng ba dem tribunal université, te mosuñoo dégg fu ñuy waxe ay dette cachée ak ñoom seen, dette mal déclarée ak ñoom seen, pour jéem a rek layal mbir mi.
Moo ñuy ras ba léegi rek.
Nga gis ni tey ñoom xam nañu ne Macky Sall moom ak ay ñooñam tey li ñu def dafa weesu sax maanaam haute trahison.
La mooy différence mal déclaré ak kese?
Li ñu def nii maanaam romb na haute trahison di dem. Léegi tey bu ñu demee ba toll fii, nga xam ni ñoom après ci nga soogay comprendre nag le pourquoi maanaam xale yi, génération bi raw leen di dem, mooy que ni ñoom dañu complexe, te xale yi ñoom ku nekkatuñ ci seen complexe yooyu noonu. Nga gis xoolal ki nga xam ni mooy caat laa xamul nag lan la war a wax waa koñ ba. Xam nga caat waaye bu son boobu mu génne naan moo naan projet bi. Mu naan gars yi ana dette cachée yi.
Waaw.
Caat, wax dëgg Yàlla, ba fi nga jaaroon génnee sa son boobu naan ana dette cachée yi, jaaraat fa génne waat son yi, gars yi dette cachée baa ngi, dette cachée baa ngi nii. Parce que tout simplement mooy li may wax rek que ni ñoom complexe gi nekk ci ñoom tax na bi suñ corps de contrôle yi waxee gëmuñu leen, mais dañ doon xaar à ce que FMI wax ñu soogay nangu wala gëm li nga xam ne moom la FMI wax. Moom caat ba muy génnee son bi, xam nga projet la ko duppi, xam nga je ne sais pas, naan gars yi ana dette cachée bi ak fu dette cachée bi jaar. Léegi caat ana mu sax caat, wax dëgg Yàlla xamu foo jaaroon ba génnee sa son boobu nag pour di dal ci kaw gars yi naan ana dette cachée bi, fa nga jaaroon ba génnee ko, wax dëgg Yàlla jaaraat fa Nga génnewaat beneen son, nga wax gars yi ni maanaam dette cachée baa ngi nii. Nga gis, xoolal Pape Djibril Fall, pour nga comprendre gars yi ni ci niveau bi ñu nekkee woon. Déglu li mu waxoon à l'époque.
L'Inspection générale d'État, la Cour des comptes, le BCEAO, la BCEAO ak les missions du Fonds monétaire international et de la Banque mondiale. Waa ñii ñëpp, gouvernement du Sénégal mën na leen a nëbbu lii lu rëy lii?
Ak waa FMI sax, ñoom dañuy am représentant.
Mais tout le temps. Léegi ñii ñëpp ma tudd, sénégalais yi yëpp, man ñoom dama leen a ñeewante sax fi mu ne, parce que li ñu leen sànni dafa rëy. C'est-à-dire Ousmane nee na ñii ñëpp ay njublang lañ, mooy ñi nekk IGE ay njublang lañ, ñi nekk IGF ay njublang.
Nga gars yi seen xeetu manipulation, maanaam fii ñuy centré débat bi, fi nga xam ni tey jii foofu la ñuy yóbbu débat bi pour jéem a diaboliser ñi nga xam ni ñoo fi toog ak le peuple du Sénégal. Xam nga Pape Djibril Fall tey bi muy toog di wax lii, te man li mu ci gën a metti mooy ñoom fi ñu toogoon doon wax lii, ñoom du ñu mës a toog ni nguur gi gongo. Xam nga dañu naan waxi mag day guddee àll rek mais du fanaan. Mais Ousmane Sonko nag ca dëgg-dëgg ñi ngi soogay comprendre que ni maanaam waxam waxi mag la. Ousmane Sonko waxam waxi mag la, maanaam day guddee àll rek mais du fa fanaan. Mais léegi tey ñoom fépp fu ñu toogoon ci plateau yi di wax ka ni maanaam Ousmane Sonko dette cachée bi, nu mu tuddati, ñoom dañ ci mentir le peuple sénégalais, maanaam waxuñu ci dëgg. Pour man dañu war a toogaat foofu wala ñu jaaraat foofu pour waxaat sénégalais que ni ñun ndeke ñoo comprendre woon wala ñu amul woon la bonne information. Mais Ousmane Sonko mi ndeke maanaam kuy wax dëgg gi. Xam nga Ousmane Sonko fi mu wutee gars yi mooy ñoom dañuy bëgg maanaam daar daar li ñuy wax sénégalais yi gis ko léegi, mais Ousmane Sonko day wax loo xam ni da ngay toog 2 ans, 3 ans ci kanam pour soog koy gis.
Effectivement.
Visionnaire la Ousmane Sonko.
Dëggantaan dëggantaan, c'est extraordinaire.
Ousmane Sonko, c'est un politicien visionnaire. Bokkul ak ñoom ñi nga xam ne seen gis-gis dafa gàtt. Ba pare ñu ànd ceeg benn mauvaise foi boo xam ni doo sax comprendre, parce que tey boo gisee Pape Djibril Fall sëñ bi, maanaam yii, parce que bii gàcce, maanaam ñii tey gàcce bi ñu àndal, Yàlla xam na ni ñii non seulement waratuñu am benn crédibilité ci kanamu Sénégalais yi, waratuñu aussi maanaam peser dara, parce que ku sañu te taxaw jàkkaarloog sa peuple. Parce que lii wax dëgg Yàlla, ñun ñi nga xam ni sax ay apprenti journaliste lañu. Bi yëf yi génnee, ñun xam nañu lii lu crédible la te lu dëgg lu am la. Ñoom ñu ay politiciens ñi dañu bëgg a jiite te ñoom mënuñu xàmmee luy dëgg ak lu dul dëgg. Ñooñu wax dëgg Yàlla ñoom maanaam mérité wuñu pour di jiite peuple askan bu mel ne Sénégal jamono ji nii. Pour wan la wax la que ni ñoom jamono ji peuple bi daf leen dépassé di dem di wéy. Loolu il faut que ñoom ñu comprendre ko, moom askan bi daf leen a dépassé te dépassé wu leen dànk di dem di wéy. Léegi nag ñoom loolu moo tax toujours Ousmane Sonko ji leen jaaxal, parce que cool yi mën na bari wax ci Ousmane Sonko, mën na génn wax dara, cool yi mën na bari, gars yi kenn ku nekk profité ci pour wut buzz. Mais mi ngi mel ne mattum, xam nga mattum cax-cax.
Waaw.
Mi ngi mel ne tàkk-tàkk mattum cax-cax.
Waaw, mbopp mbopp wala mbopp.
Mattum, voilà, mi ngi Tàkk-tàkku mbopp rek.
mbopp. Ma Waaw.
pour mu gën a leer. Maanaam për ji moom boo dawul jaaru.
Waaw.
Pane xamal ni noppi nga ci.
Ba fa la yëpp.
Bokkul ak ay Bokkul ak ay ëkk yoo xam ni dañu ko teg taal ko muy jógee ci suuf di
Waaw, ba xas ne ba boy moom say.
Ousmane Sonko nag noonu la mel. Maanaam Ousmane Sonko mattum ëkk la moo xam ne Da nga koy taal ba mu tàkk ci suuf.
Macha Allah.
Nga toog fa la jàpp ni tàkkul, fekk mi ngi tàkk, mais bu jàppee ba jóg rek nga xam ni sëñ bi taal nañ ab taal.
Jërëjëf waay.
Ousmane Sonko foofu la uuteeg ñoom, maanaam ñoom ay tàkk-tàkku mbopp lañu, dañuy tàkk léegi fay léegi. Ousmane Sonko nag moom dafay tàkk continuer. Léegi nag tey ku mel noonu nga xam ni moom dafa am gis-gis, am vision ci askanam, taxaw pour sauver son peuple.
Wallaahi.
Jaareel teg ko nag ci transparence, c'est extrêmement important. Moom dafa taxaw pour sauver son peuple, teg ko ci transparence. Mooy lan? Sariya, dëggu, al lan, al xaqu. Dëgg.
Alxaq.
Al xaq mooy dëgg. Maanaam dafa ñëw ni yéen même su fekkente ni ñun ñoo leen jiite, mais taxul ñu moom leen.
Effectivement.
Te li ngeen ñu dénk, yéen a ko moom, da ngeen ñu ko dénk, ñun moomuñu ko mais yéen ñu ko dénk, kon dañu am droit di leen rendre compte. Yow mas nga gis Macky Sall nguuram lim fi toog yépp, ñoom ñu génn def conférence de presse ni dañuy wax ak askan bi? Macky Sall ci boppam rek balaa mu daan wax ak Sénégalais yi, soit 4 décembre, nu mu tudd, 4 avril wala 31 décembre. À part ça, Macky kenn mënu ko woon am fenn. Bu daan bëgg a wax sax rajo, maanaam day dem bitim réew wax ci seen télévision yooyu.
Pour mën a foofu. Loolu mooy bon dëgg moom.
Président Bassirou Diomaye Salaamaaleykum.
Moom daa xat gaaw Moom.
Maaleykum salaam. Mu jël presse sénégalaise bi, defal may leen benn entretien. Kenn ku ne ñëw laaj question bi nga bëgg a laaj, mu tontu la ci. Def ko benn yoon, ñaar yoon ba ñett.
Ousmane Sonko et son gouvernement, Ousmane Sonko njëkk dem assemblée, di dem Assemblée nationale. Muy face question d'actualité yooyu noonu. Député yi nga xam ne ay ndawi askan bi lañu indi seeni question di ko jóor muy tontu, mais yemuñu ci ñoom, gouvernement bi dañ doon def conférence de presse jàkkaarloog askan bi, di leen rendre compte, di leen wax ni maanaam lii ngeen ñu dénk, lii lañ fi fekk, fii lañ ci tolloogun, lii lañ fii la ñu bëgg a jëm. Transparence boobu dañ ko mës a gis ci nguur Macky Sall ba ñi ñu weesu sax. Yow fi ngay gis ministre boo xam ni ci Macky Sall daan na falu ba wàcc, du toog ci télé, plateau télé, du tweeter, du bind communiqué, du def, du indi benn leeral ci li nga xam ni moom la ko Sénégal yi dénk. Ñi nag ñoom ñëw jaar beneen yoon bi nii.
Macha Allah.
Transparence rek mooy leeral. Li président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax, da ngeen maa fal, jox ma torche boo xam ni c'est pour fépp fu lëndëm ma def fa torche bi nit ko mu leer ba ngeen gis seen day bët xam la fa nekk. C'est extrêmement important. Léegi nag moo tax tey ñoom fi mu ne nii, le fait que FMI ñëw, parce que bis nga bu FMI di ko wax le contraire, le peuple sénégalais souverain ñoo ñii la ñuy gëm de, mais les complexés ñi nga xam ni ñooy xëy di toog seen ay plateau, tiim seen ay journaux, donc kon kenn dootul dégg fii. Mais le fait que FMI ñëw confirmer ce gouvernement, confirmer régime bi, te daf leen di jox beneen image, beneen xar kanam, rawatina nag ci monde entier bi. Lii gars yi dañu am ndam lu rëy la ñu am de instant bi nii.
Mais Tribune sax bindu ci, Tribune sax bindu ci, Tribune di nga bindu ci tey, bindu ci.
Non, duñ ci bind.
Waxut sax ci affaire kii bi.
Gars yi ndam li ñu am, après ngay xam ndam li. Léegi yow déjà, yow gars yi sa waa dëkk ñenn ñi bokk ñi ngi doon jéem a def lu tout pour diaboliser la, jaxase la ak àdduna bi. Àdduna bi doon gis di teg seen ay gët pour lan? Décourager ñi nga xam ne ñoo di suñu investisseur. Waa nga gis Forum Invest bi, gars yi liñ ci réussir d'abord. Waa tey bu FMI dikkee, maanaam FMI dafa gën a dolli crédibilité suñu dirigeants yi. Te ñoom ndeysaan loolu du leen metti, ñoom gars yi ñuy woowee ay kuluna, loolu du leen neex de. Fi gars yi FMI li mu wax nii moo tax gars yi bi ñu xëyee da ngay gis ko ci xam ne day wax sëñ bi di gañ ñi bay bëgg a jooy, maa ni ay waa ji. Da ngay gis koo xam ni maanaam mi ngi wax ne FMI dëgg joxoon Joxoon Ousmane Sonko dëgg wala président Bassirou Diomaye
Ay, Kébé moo taxaw ci gars yi waay. Kébé baaxul ci gars yi de.
Day gis na dañ ciy wax, dañuy gañ ñi bay bëgg a jooy, nga xam ne ñii la ñuy wax dafa wex xatt ci ñoom, maanaam.
Mënuñ ko ñàkk a wax daal.
Ñi ngi koy génne mais neexul ci ñoom. Ñi ngi wax mais dafa li ñuy wax daa wex xatt waa ji. Loolu nag bu boo demee ba mu dal la nag, maanaam musiba la. Gis nga, boo bëggee dégg dëgg, Alaaji Mbow, gis nga Youssou Ndour dafa waxoon yoonu dëgg boo ca nekkee bul ragal a wéet, dana néew ñu lay fëgg, ndax jàpp nañu ni buñ la jegee xama yàqule, waaye ñoom seen biiri xol fa ñu toog dinañ xam ni jàmbaar nga. Mais Ousmane Sonko mii ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii, gars yi toog di mbel mbeli di wax, ku ci tëdd ba jege noog sa njegenaay nii, da nga xam ni gars yi ay jàmbaar dëgg lañ, ay guerrier lañu. Loolu moom bu xoolal di amul sax maanaam xaaral ma dem te ñëw. Waaye léegi nag tey nga gis ñoom fi ñu commencé ba fi ñu agsi, jaarale ko ci dëgg. Te Yàlla nag maanaam dëgg la faral. Gis nga dëgg jant buy fenk la quoi, yàgg yàgg ci digg bi day naaj, day leer nañ, waaye ay fen moom jant bi solo rek, yàgg yàgg lëndëm këruus. Moo tax Ousmane Sonko tey moom boo gisee buy wax, il parle avec assurance. Ousmane Sonko, quand il parle, il parle avec assurance. Maanaam da nga xam que ni kii li muy wax daf ko teg fu leer nañ, maanaam li muy wax am na fu mu ko teg. Et loolu c'est extrêmement important. Gis nga un leader da ngay rassurer. Ousmane Sonko, il rassure. Loolu nag loolu nag li tax mu am solo mooy tant que yaa ngi rassurer, maanaam yaakaar day juddu, espoir day am. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam day maanaam moo raw ñëpp, mais bokk na ci lim gën a rawee ñëpp mooy espoir, yaakaar. Parce que bari na yonent yu koy jiitu yoo xam ni tey dem nañu ba maanaam ci seen xeet bañ jàppee ni maanaam ñii buñ leen fi bàyyee dañuy yàq àdduna bi, dañoo ñaan Yàlla bu alak seen xeet.
Mu aale leen, jël leen fa.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bi ñu ko waxee moom ñu alak wala ñu bàyyi, dañ am naa yaakaar ni ci sam ñii nii am na ñu ñuy jur ñoo xam ne bu ñu dikkee ñoom daañ ma gëm.
Ndeysaan, am na ko wax ne in tadarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafar.
Ah, sëñ Touba
Am na ko waxoon loolu.
Ngi nii du ci exemple.
Moom de moom ndeysaan daa baare moom.
Sëñ Asma bi ci exemple.
Waaw.
Te bu ñaanoon Yàlla alak xeetam boobu, est-ce que ñoo maanaam, parce que yaakaar ji mu am moo tax suñu borom faye ko jàmbaar yi.
Mais Kébé, doguma la.
Moo tax yaakaar am solo.
Doguma la. Yéen salaa salaam exemple am. Salaa salaam bi mu demee Taayif, ñu di ko sànni ay xeer, jàppee ko ab dof, di ko topp boole ko xale yi. Lu ko Jibril wax, sa borom nee na soo bëggee mu waddal doju ngand wi ci seen kaw, ñoom ñëpp ñu al ko. Lu mu ko wax? Na leen jéggal, fa innahum laa yaalamuun.
Faxfir lahum.
Jéggal leen.
Waaw, jéggal leen ndax yoo xamul. Kon day mel ne kon yow li nga war ma ne bàyyi nga kon ne président Ousmane Sonko royukaayam boobu kon moom la moom la topp.
Dafa fexe ba maanaam jëmbat ci ndaw ñi, ci Sénégalais yi maanaam yaakaar. Parce que nit fii ak mi ngi am yaakaar.